La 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 la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di jaajëfal ñuy suivre ISO TV. Bëggoon waxtaan ak yéen ci mbiru daara.
Dafa gën génne ñi fi man ku ko dëddu di san daa tàbbi ci kaan. Dafa gën fa gën ñi fi man di san daa tàbbi ci kan. Yow mi di ko xeex sa xol dina jeex. Daara dafa neex, laajal sama cheikh. Yow mi di ko xeex sa xol dina jeex. Daara dafa neex, laajal sama cheikh. Daara dafa gën fa gën ñi fi man di san.
Nañ ñi yenn organisation yi avec peut-être la complicité de l'État, parce que état kat doo def ci kaw suufam lu dul lu ko soob, lu dul lu ko neex. Nit ñaa ngi profito di xeex daara. Xeexum daara nag Sénégal yàgg na fi, waaye forme bi rek mooy changé. Nit ñaa ngi profito ci confinement bi, arrêt des apprentissages, di dem di xool parents yi pour convaincre leen ñu retirer seen doom ci daara yi. Gis nañ daara yi tamit ba confinement bi amee, am na benn budget boo xamante ni waroon nañ leen ko jagleel, ba nga xamante ne ñu teg ko ci loxo ministre de l'enseignement, de l'éducation, ki nga xamante ne moom moo jiite enseignants yi. Dame Mbodj, émission buñ koy invité Bakke Dembo Ndiaye sur la 2STV, Tout se discute, nee ne am na benn sëriñu daara bu nekk Kokki bu ko woo ne ko ñoom ba tey jotaguñu ndimbal, seen ndimbal. Te lan lañ leen proposé woon mooy daara bu ñuy jox ndimbal, ñu xool boutique bu ko bu fa jare, ñu jënd foofu luñ koy dimbalee taalibe, ñëw jël ko yan yóbbu ci daara. Loolu ba tey bu fekkente ne daara bu mag jooju moom moo jotagul ndimbalam, yeneen daara yi moom waxaale wuñ ko. Gis nañ ni tamit weer yi nga xamante ne weesu woon nañ, génn nañ ci weeru koor gi, am na yenn film yoo xamante ni ñoo ngi ko doon diffuser ci scène nationale pour wane ni image négative daara. Dañuy jël benn sëriñ bi nga xamante ni géekat puimi la, benn sëriñ boo xamante ne doxaankat la, benn sëriñ boo xamante ne du jàngale alxuraan, day utiliser xale yi pour ñu dem seeti xaalis ñëw indil ko mu koy doxaanee. Yooyu image boobu la ñu wane ci daara, te loolu objectif bi lenn la, mooy xeex daara, ne parents yi génnee leen seen doom ci daara yi. Léegi loolu nag ñu bëggoon cee ànd ak benn sëriñu daara bu yor daara fële ci Medina Gounass, mu nekk Géejawaay, di Oustaz Xasan Waaxu. Salaamaaleykum wa rahmatullah Oustaz, ñoo ngi lay jaajëfal, di la dalal, di la laaj bañ jàngat ngay def ci xeexum daara yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Ismail, ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte ngir jàkkaarloog yow, di la dalal ci daara ji, di kontaan it ci laaj bi nga xam ne laaj nga ko mu aju ci daara. Li ñuy njëkk a wax mooy bu ñu waxee xeexum daara, daara moom képp ku ko wax ni alquran, ndax daara mooy rek kër goo xam ni dañ fay jàngee alquran wala barab bu ñuy jàngee alquran, moo xam kër la wala ran garab la wala ab mbaar la, loolu mooy daara. Bu fa alquran nga jógee nekkatul daara, barab rek lay tudd. Kon bu ñuy wax xeex daara mooy xeex alquran. Xeexum alquran nag gën naa yaatu ñu ko ni ko ñu bari yaakaare, te mooy dañoo jàpp ni képp koo xam ni defoo ak yëngatu, moo xam ku jiite nga, moo xam ku nu jiite nga, moo xam kenn nga, moo xam groupe ngeen, képp koo xam ni sa yëngatu bokku ci lii tax alquran jëm kanam, kooku la ñuy tuddee ki xeex daara, ki xeex alquran. Lu tax mooy alquran benn leetar la boo xam ni dafa jëm ci képp ku mu mën a doon ci umma bi, waaye dafa gën a feddaliku nag ci ñi nga xam ni ñoom ñoo jiite. Képp koo xam ni yëg nga ni jullit nga, Na la leer ne ab leetar la alquran, ab leetar la boo xam ni yow lay waxal, yow rekk ko tax a jóg. Ndax borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci alquran ci suratul Araf ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal ni yéen nit ñi, yéen ñëpp, foofu sax dugulaale nag ñi gëm ak ñi gëmut, nit ñëpp, Yàlla ma yónni ci yéen pour ma jox leen leetaram bi. Qul yaa ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian. Loolu la Yàlla wax yenent bi ni ko waxal ni yéen nit ñi, yéen ñëpp, Yàlla ma yónni ci yéen. Léegi nag bu Yàlla yónnee ku toll ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko lu toll ni alquran, mu nekk leetar boo xam ni yow rek ko tax a jóg, yow nit nga sippir ma leetar boobu, liiroo ko, nga nëbb ko, wala nga sànni ko, wala nga liir ko sax ba pare sàggane ko, kon kooku yow ñuy xeex leetar bi ci nga bokk. Kon bu kenn jiiñ sa moroom, bàyyi sa bopp. Kenn ku nekk nag ni sa responsabilité tol, noonu la sa atte di tol. Bu fekkee nag comme niñ ko waxee ni mu siiwee, xëy na duma dugg ci ni ñi ñoo koy xeex ak anam yi lañ koy xeexee, ndax loola moom daanaka fi ne ni ñi sorok ñi jege ñëpp ci bokk yam xam nañ ko, laajul ay preuve. Comme ni ma ko waxee, nañ jël règle boobu rek ñu teg ko. Képp koo xam ne daal yëg nga ni leetar bi sab leetara te jàngoo ko, dimbaliwoo leetar bi mu jëm kanam, kooku jàppal ni ku koy xeex nga doon. Leetar boobu nag ñun en tant que sëriñi daara ak i ndonga daara ragaluñ ak sankoom, ndax borom bi tabaraka wa taala moom moo ko garantil boppam. Xum daara duñu teree nelaw, loolu moom suñu xel def cee dal lool. Yàlla moo ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Alquran di maa ko wàccee te maa koy wattul sama bopp, dinaa ko watt. Xanaa kay ñun dañ ciy jàppandi noonu rek ngir Yàlla gërëmaale ñu, ndax lim diggee ci ku ci jàpp. Képp koo xam ni mu say pexe àggul ci mën a tere jant bi muy fenk, say pexe mënta àgg ci fay alquran, bul sonn. Inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum liyasuddu an sabilillah fa sa yunfiquunaha thumma takunu alayhim xasra thumma yuglabuun. Borom bi tabaraka wa taala nee na ñi nga xam ni dañuy dépassé alal ju bari ngir gàllankoor téere Yàlla bi, gaa danañ joxe seen alal yooyu mu jural leen pertange, te itam defet lañ ciy jëlee. Kon ñun loolu duñu teree nelaw. Li ma tiital kay te jàqaloo ma mooy man mënuma comprendre ay nit yoo xam ni ñoo bokk benn der, bokk benn làmmiñ bi ñuy waxee, bokk territoire gu ñu yeewoo, ñu wëlbatiku wóoru leen ci sunuy alal ngir seenu ñaw ak seen xel mu yaatu ak seen jàng yu mu rëy. Te saa buñ waxee lu jëm ci alquran, moo xam di ko tari wala luñ leen di defal, nga am gàcce, ñu gàccal la. Mënuñu cee wax xaraf bu jub, mënuñu cee wax phrase bu jub. Loolu day lu ñu jàq loola lool. Ba tax na man maa ngi leen di woo ñoom ñépp, ca kaw ba ca suuf, nañu summi seen costume yi, dugg ci daara yi dem jàngi. Ak poste boo mën a yor, loo mën say responsabilité lu mu rëy rëy, loo xat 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 xat, summil sa costume bi nga dugg ci daara yi nga dem jàngi. Loolu laa leen di woo, ku mu mën a doon nag, képp kuy dégg kàddu gi. Xanaa mënoo rëy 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 ba jéggi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moo ne ba muy am 40 ans la tàmbali woon moom, daj ci ay coono yu metti. Loo am doole am doole, mënoo raw général Khalid ibnul Walid. Moom magum jëmm la, te noonu la sonne woon ci téere Yàlla bi. Moo xam ministre nga, Mënoo woon a gën a dëgër palaas ku mel ne Ali Ibnu Abi Talib, góorgóorlu na ci téere borom bi ba mokkal ko. Naka noonu ñëpp rek, Abubakar na Omar, poste boo mën a am gis nga ku la ca raw fuuf, ëpp la cay ndombal tànk, te ba jàng jotee daa summeeku dugg ca daara ja di jàng ngir xam. Mu jaraloo leen lu nekk nag, kenn ku nekk ak nag anam bi nga ko mënee. Waaye woote woo lislaam ba pare di jublu penku bi nuy jublu ñu di la gis, ngay dem Màkka ñu di la gis, te alquran ji saa boo ci waxee ñu ne acam, loolu moom danañu jàqloo lool, danañu tiitloo. Ba tax na maa ngi woote képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, nga góorgóorluwaat ci téere Yàlla bi, ci jàng ko, ndax ëllëg yowmal xiyaam borom bi dala koy laaj. Balaa ngay dem yowmal xiyaam sax, sa biir bàmmeel dinañ la laaj noo defoon ak téere bi. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax, bu ko kenn jiiñ sa moroom, bàyyi sa bopp. Téere bii dañoo tiim ñun ñëpp comme ni ñu asamaan tiimee, ñun ñëpp ko war a jàng. Kon nañ ci góorgóorlu. Kon daal xëy na yi ci des moom yéen ñu ko gën a xam. Képp ku yeewoo ci réew mi rek daanaka tey déglu information xam nga li xew. Waaye daal man duma kuy xoloo, chaque jour damay awma benn siis ci téere Yàlla bi. Maa ngi leen ci woo yéen ñëpp, nañ ci ñëw góorgóorlu ci. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu mooy suñu mujjug wax. Beneen bi ñi ngi jaajëfal Sëriñ Ismail ci taxawaayam bi mu am bu am solo bi muy def ci société bi, di yëngatu ci lépp loo xam ni day jariñ askan wi mu di ci nekk. Ñu ngi koy jaajëfal ci loolu, di ñaan site bi nga xam ni loolu rekk ko tax a jóg, borom bi tabaraka wa taala yëkkati ko, jaarale ci lu bare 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 ci ay njariñ ba ñëpp mën cee jariñoo incha allah, te mu def ko ci misaanu xasanaatam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.